Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Sëriñ Assane Mbacke Khelcom moom nag dañu ko teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne def na ay mbir yu doy waar. Moom nag Sëriñ Assane Mbacke, li ñu koy toppee bokk na ci association des malfaiteurs ak pédophilie ak contre acte nature ak viol répété sur mineur ak détournement de mineur, waaye tamit ak proxénétisme. Moo nekk nag ay mbir yu doy waar ñu ko toppee. Moom Sëriñ Assane Mbacke nag, bi ñu ko teewale ci kanamu siis bi, dafa waat ba tëdd ci naaj bi di wax ne kat dañu ko liggéey, li muy def kat tëye ko, dañu ko liggéey nag, waaye nekkul sagoom la koy defee. Loolu nag nekk lu doy waar jamono ji ci Sénégal, mu nekk actualité boo xam ne jamono ji mooy demee ci Sénégal. Ba tey it keneen ku ñu teg loxo muy bay di Amady Sow nag, moom nag mu nekk jege ñaale ci Serigne Assane Mbacke Khelcom, ak keneen ku ñuy wax Abdourahmane Lo nag, nekk réceptionniste ci hôtel Nina, ak ku ñuy wax Khadim Samb ñi koy woowee Jimboori nag, ñoom ñëpp la ñu teg loxo. Ñoom nag dañ doon tëddee ay xale yu góor. Kenn ki nag mi ngi sant Diop, am 16 at, kenn ki mi ngi sant Cimbo, am 17 at. Mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne jamono ji mooy circulé ci réseaux sociaux yi nag, mu nekk mbir yu yéeme loo xam ne ñaaw na lool ba fa ñaaw.